Maa leen nuyu di leen ziar, seen frère la Cheikh Anne. Voilà. Dama bëgg a ñëw wax si jëmm ji di Abdou Karim Gueye, muy jëmm ju baax, jëmm ju xeexal Sénégal, jëmm ju def lépp pour Sénégal. Noppaliku nag moom yombut. Ñu man vidéo yi sax damay bëgg a bàyyi noppaliku, dallu affaire yooyu, mais da ngay xam ne dafa am responsabilité bu nekk bu tegu suñu ndodd yi ñun. Moo tax ñun ñëpp tey dañoo war a gën a taxaw. Vidéo yeeg dénonce yi ñu doon def, maanaam ñun ñëpp dañoo war a, képp koo xam ne da nga daan xeex pour projet bi taxaw, xamal ne yaa ngi soog a am liggéey, yaa ngi soog a am sas. Abdou Karim Gueye noonu la amee moom it aw sas bu ne si kanamam, parce que ñoom le président Ousmane Sonko, président Diomaye, yàlla na leen Yàlla jàppale si kaw Sénégalais yi, jàpp si ba ñu yegg fa nga xam ne fa lañ bëgg a yóbbu projet bi. Échec bu muy wax nag, Yàlla bu mu am, bu amee moom Abdou Karim am na si responsabilité bu rëy. Man mii am naa si responsabilité bu rëy, ak képp koo xam ne daan nga wax, parce que boo xoolee commentaire yi da ngay gis képp kuy wax kat rek wala ngay def vidéo, commentaire yi dañuy ñëw naan la: "Ah, man de yaa ma dugal Pastef, man de yaa tax ma xam Ousmane Sonko." Léegi le président Ousmane Sonko, ba muy commencé 2013 xaw ma 2014, ay quelques personnes ñoo ko toppoon muy wax. Ñun ñu jël message yi di ko jàllale si askan bi, ba message bi dem ba dugg si stade yeeg hôpital yeeg fépp partout di ko suivre. Léegi nag tey Abdou Karim, li mu war a xam mooy képp ku si moom si bopp, ñaari nit a ko daan topp de wala ñett nit, waaye am na ñu bëri ñoo xam ne yow Abdou Karim yaa leen dugal si projet bii, yaa leen def ay taalibe Sonko comme ni nga koy waxee. Léegi nag am na ñu si seen bakkan rot, am na ñu xam ne xeex nañ ndax da ba dugg kaso, am ñu si laago. Ñooñu responsabilité bi si Sonko am moom nga si am, moom laa si am. Moo tax man bàyyi sax waruma toog dellu ginnaaw waruma ak képp ku mel ne man. Léegi nag comme li nga wax nga ne ñun ay taalibe Sonko lañ, xas ñu xas le président Ousmane Sonko, xas nga ñu baax, waaye xas nga ñu la bëgg, waaye nag xasoo ñu boo ko jàngatee, parce que dag ñoo tagg. Ndax taalibe mooy ku baax, ndax taalibe boo doonee taalibe rek am nga yar, te boo doonee taalibe doon nga patriote. Patriotisme mu ngi si yow, te baatu patriotisme moom yaakaar naa ne mooy bëgg sa réew, te bëgg sa réew bokk na si jaamu Yàlla, bokk na si li nga xam ne moom la Yàlla bëgg. Kon xasuloo ñu, da nga gën a dëggal suñu patriotisme. Moo tax man du ma dal sa kaw, déedéet, du ma dal sa kaw. Waaye ñun ñuy def vidéo dafa am benn lu ñu war a moytu, mooy ñu yónnee la ay message wala ay vidéo wala ne la wala ñii da nga war a wax Sonko moom foo ngeen di ko alerter, wala foo ngeen dal si kawam, booy Pastef yi wala bëgguñu ku leen critiquer, ku leen critiquer ñu dal si ko sa kaw. Déedéet, boo ñu critiquer, critiquer ñu si dëkk. Waaye ñun dañoo mën a xeex, parce que dañoo xeex ak Macky Sall bi interdit ko diaspora, xeex ak moom ba interdit ko New York gii. Macky Sall ba bi muy toog ba muy wàcc ñëwaatu fi. Loolu mooy suñu xeex. Xeex boobu nag yow da nga ko daan woote, teg ko si dëgg, tuddee sa bopp Karim nitu dëgg. Mais nitu dëgg nag boole si teg, boole si Karim nitu dëgg xam-xam. Booy wax, waxal si xam-xam. Démb sa vidéo bi nga def bi ngay wax, waxoo si xam-xam, parce que débat ba nekkul woon ay Sonko du Serigne Touba, Sonko du kii, déedéet, du Cheikh Ibrahima Fall. Maam Cheikh Ibrahima Fall, maam borom Touba ak ñi fi nekk tey, ñoom Sonko daf leen a génne si game politique bi, parce que foofu du seen place. Ñooñu ay kilifa diine lañ. Le président Ousmane Sonko kilifa politique la, waaye nag kilifa diine la, parce que si lim ñuy woo diine la, même bu si amee ay taalibe comme ni nga koy waxee, parce que mënoo tàggale patriotisme ak taalibe, parce que am na ñu gëm Sonko tey ba doon taalibeem, yow yaa tax ñu doon taalibeem. Kon yow am nga si part de responsabilité pour mbir mi mu réussir. Waxuñ la bul dénoncer nag, waaye li ñu war a moytu mooy ñaal da nga war a wax si lii, wala war nga wax si lii, wala Abdou Karim moo njëkk a def manifester bi ñu falee Sonko buntu Rëbës. Ñun ñëpp ñooy xeex. Ousmane Sarr man sama xarit la, Ousmane Sarr xaritu ñëpp la, parce que nit ku baax la. Ni ñu doon xeexee pour yow bi nga nekkee si kaso bi, pour ngeen am liberté, pour ñu am indépendance, noonu la ñuy xeexee pour Ousmane Sarr ñu bàyyi ko. Léegi nag Ousmane Sarr, Macky Sall moo ko tëjoon. Macky Sall, yoonu Macky Sall bu bon boobu moo bàyyi Ousmane Sarr si ay loi. Ousmane Sarr waratul fanaan Rëbës benn fan, loolu ñëpp d'accord nañ si, man mi wax naa si. Mais le président Ousmane Sonko, ministre, maanaam gouvernement bi, benn président Diomaye rek moo si nekk président actuellement ni nga xam ne moom Macky Sall jox na ko dossier yi, génn na dem. Mais le président Ousmane Sonko, lundi bi suba si lay nekk premier ministre am di plein, parce que si lay dajeeg Sidiki Kaba, ñu weccante lenge yi. Su boobaa nag le président Ousmane Sonko, ministre de la justice ak yeneen ministres yëpp, bu ñu commencé liggéey, dem seen bureau, xool dossiers yi, bàyyi booy yi ñu dem, xam ne ñii yoon moo leen bàyyi. Mais voilà, Abdou Karim daal moo njëkk attaqué Sonko. Voilà, xam nga dafa am lu ma fàttali sa sortie bi. Maa ngi fàttaliku buñ masa manifestation bu masaa bëgg a am rek, ba ñëpp organisé wu, gars yi def seen ndaje, kuréel yi ne suba dañuy dem rek, suba lundi bi dañuy dem manifester wala mardi bi, affaire yooyu. Yow guddi gi ngay dem foofu noonu, police ñëw jàpp la, yaag sa ña nga àndal. Léegi bu ñu xëyee ñu ne police rempli foofu yëpp ba kenn du mën a def manifester, ñu fomm suñu manifestation. Loolu nag nga war a bàyyi, ànd ak dal. Abdou Karim, ku baax nga, jàmbaar nga, xeexkat nga, waaye dal gi dafa des, ndax la Sonko ku baax la.
Yow Sonko def nga ay live invité ko mu ñëw toog. Yow yaa seede Sonko won ak baaxam, wane ak mbaaxam ba sénégalais yi topp Sonko. Te ba léegi Sonko wàccegul yoon woonu, jox la cër boo xam ne kenn mësu la ko jox si leader politique. Mais Sonko ku baax la. Lan moo fi indi Sonko du Yàlla du yónni? Sonko mos sa woote ne kaay leen man sëriñ laa. Ñël yi gars yi doon takk sax moo leen wax tekki leen ko. Mais Yàlla lim ko defal, boo ko nanguwul rek da ngay sonn. Mais yaa ngi jàkkaarloo di xeex ak ñu bëri connexion. Booy uti leen connexion yi doy de. Ngeen xam ne lépp lu ngeen mas a xeex, yéen a ngi soog a am xeex. Man de du ma noppaliku. Bëggoon naa dem Sénégal, mais dama ne damay toog ba affaire yi gars yi dawal quelque temps ba installé wu, parce que yàqkat yi nekk suñu kanam, suñuy noon fo. Parce que boo nee si biti tey, boo nekkee New York gi, man li ma mën a am si information, bu nee Sénégal dootuma ko am. Sañ-sañ bi ma am fii nii, bu ma nee Sénégal du ma ko am, parce que bu nee Sénégal damay bëgg dem seet sama ay xarit, sama ay njaboot, noppaliku, dallu. Moo tax ñu bëri nangu diaspora nangu ñoo dem ba léegi, dañoo toog di xaar affaire bi gars yi commencé doxal. Mais nag du ñu teree nangu nañ ngeen dénoncé, mais teg leen ko si dëgg. Toujours damay tiit. Man fu mu toll nii, ku ñu war a yóbbu dalal xel laa xool, ñu xool sama xel, damay tëdd di tiit, parce que dama am ay xarit ñu ma xam daan jokkoo ak ñoom, ñu ñàkk seen bakkan si xeex bi. Saa bu ma leen xalaatee damay tiit. Loolu Abdou Karim, yow loolu moo la war a dal. Bu la loolu dalee rek, wallahi di nga ñaan mbir mi réussir. Xam nga dañoo am benn groupe WhatsApp bu ñu defoon di fa dajale xaalis weer bu nekk 1000 francs, diaspora 5000. Ñu di ko dénk benn waay bu fa nekkoon, ñu koy wooyee patriote nag. Durant lu mat 3 at wala 2 at ëpp na ko, parce que dañoo gisoon ne projet bi foofu ñu def ay cotisation, bu ñu demee campagne élection ñu mën a financer parti bi comme yi ñuy parti bi di def. Xaalis bi doon 3 millions 200. Waa ji jël ko daw ak moom ñëw Amérique gi. Te loolu président Ousmane Sonko sax yëgoon na ko, parce que toog naa ak moom, ma ne ko: ah, ñun de suñu groupe WhatsApp bi dañoo organiser pour fexe daal ba 2024 ñu fexe jàpp si ñuy financer parti bi affaire yi. Sonko ne: ah, loolu lu baax la, waaye teg leen ko si njub. Mais kooku damay toog di xalaat ne xaalis boobu am na ñoo xam ne dee nañ. Xam naa ñaar, kenn koo xam ne dafa faatu, daan na sa cotiser. Damay xalaat koo xamante ni ñu bëri ñoo xam ñu ngi woon si groupe ba, demoon kaso, yàgg fa lool, te seen xaalis mu ngi si loolu. Maanaam damay xalaat ne kooku, man léegi sama xel day ne si kooku, ma ne kooku noonu bu toogee fa mu nekk actuellement ni war na nekk di tiit. Moo tax mbir mi, Abdou Karim, billaahi du mbiru ñu ne la da ngaa war a attaqué Sonko nga attaqué ko. Xalaat leen ñi faatu. Booy xalaat ñi faatu rek di nga dal te di nga teey te di nga moytu, te su boobaa Yàlla dana la muccal. Kooku lu mu def noonu, maa ngi xalaat ne est-ce que bu tëddee dana nelaw. Dañoo dem ba fi ñu soxlaa xaalis bi, ñu laaj, ñu di ko laaj, mu ñu jox ay daadaa, fekk boobu jël na xaalis bi dem si Nicaragua. Am nañ yaakaar ne dana ko delloo. Mais xoolal, man du may xalaat moom xaalis bu mu yóbbu de, ñi si faatu lay xalaat te daan fa cotiser seen 1000 francs. Ku cotiser wul, ñu génne la groupe bi, duñ la may dara. Lu yéeme. Man génn naa fi ne ministre yi, képp koo xam ne dañ laa fal, ñu am suñuy doléance wax la ko, nga di ñu tànqamlu, maanaam di ñu ignorer, dañ lay dénoncer. Parce que comme man ak keneen ak keneen, ñun ñëpp am nañ seen i ministre, seen i numéro, ñi ñu fal gouvernement bi yëpp, moo xam ko bokk Pastef ak ko bokkul Pastef. Mais mbiru Sénégal la. Bu ñu demee ba fal leen pour ñu jege ñu la, waaye bu ñu jegewul nag, duñ dem di woo benn El Malick Ndiaye naan ko: ah, ñun de jege woo ñu rek, ñoo sori parce que Pastef nga bokk. Déedéet, dañ koy wax si kaw, parce que gouvernement bi am na lu bari si kaw la koy jotee gis ko, waaye teg ko si xam-xam ak dëgg. Bu nekkee da nga am sa projet, demal si ministère yi nga déposé ko fa, ministre bi recevoir la, parce que loolu lañ ko fa tegee. Bu la recevoir, jël say dossier xool ko. Parce que gis nga gouvernement bi jógee ko Macky Sall, lettre sax boo ko mosaa bind bëgg mu jot si directement, da ngay xool safooram neexal ko. Loolu moo amoon Sénégal. Boo bëggee gis président assemblée nationale wala nga bëgg a def ay, da ngay gis ministre wala ku ko jege, neexal ko pour ñu mën la recevoir. Lii nag ñii dañuy def comme ni système américain, da ngay bind sa demande, même président boo ko bindee lettre day jaar si yoon ba mu jot si tontu la. Léegi nag yooyu képp ku si jalgati, parce que ñoom le président Ousmane Sonko mënuñ gis lépp. Ñun amuñu complexe kenn, dara rëy suñu bët. Waaye nag lépp lu ñuy dénoncé, bu ñu wooyee danañ ko teg si lu wóor. Toog nag taal sa caméra wax lu la neex, loolu moom jeex na. Booy dénoncé it na nekk loo xam ne dëgg la, nga xam ne bu ñu la wooyee di nga mën a teg ay argument. Mais toog rek saaga ñu naan ñu ay li. Te Ousmane Sonko nit ku baax la. Ousmane Sonko bëri na ñu ñuy topp si réew mi, Sonko leen gën. Sonko yelloo na yor taalibe, am na ñu ko gëm nag comme taalibe, comme ni nga ko waxee noonu. Gaa taalibe mooy patriotisme, mooy patriote. Ñi nekk si réew mi di tappale te ñu leen di wooyee ay kilifa, kenn xamu nu mu toll. Ah, te ñu xam ne ñi dañuy tappale. Léegi booy yi ak ñëpp, Sonko dafa taal xel yi ba ñooñu comprendre loolu si le président Ousmane Sonko. Mais loolu nangul leen ko. Mais lan mooy débat wu dem toog? Mais Sonko dafa sax dimbale sëriñ si, parce que daf leen ne da leen écarté si game politique bi. Nga xam ne diabolisation, lu tax demul si kër sëriñ si, lu tax? Non, non, du demee noonu de. Sonko bu fay dem du caméra du ko topp, bu fa Jomaay doon dem caméra du ko topp, parce que duñu ay kilifa politique ñoom. Ñooñu ay kilifa diine la, nañ leen bàyyi ñu nekk si diine ji, parce que loolu lañ manqué woon. Taalibe bu yor say milliards, say millions, say procès, dem dimbale leen, loolu yoonu état newu si. Vraiment ngeen dimbale ñu si côté boobu quoi. Ay du Alaaji Malick, Sonko dafa mas a wax ne man ma Alaaji Malick laa wala Sëñ Tuubaa laa wala Cheikh Ibra Fall la. Ah.
Naby
Gaa nit ku baax la, mais yaa ngi tooñ ñu baax, Abdou Karim, vraiment.